Coalition.
Comme ñoom Mimi wala.
Waaw, damay sant Yàlla ngir ñaar. D'abord, initiative bi premier ministre def. Waaye sant Yàlla ci dinay bàyyi xel ku koy digal. Premier ministre bi mujjee toog, dama ko waxoon lii li mu def nii tey, dama ko waxoon na ko: yow laa dégg ngay wax ni li nga soxla toujours mooy boo tourné di gis Sénégalais yi def bloc nekk sa ginnaaw.
Sawet.
Ma ne ko loolu li koy yombal mooy fi nga nekk yow toujours ñoom ñu di ko xam, maanaam communiquer ak ñoom. Soo communiqué wul, ñoom duñu xam fi nga ne. Bu ñu xamul fi nga ne, boo tourné doo leen gis. Moo tax initiative bi, sincèrement, c'est à saluer. Lu am am solo la. Dana yombal ku nekk ci militants yi ak sympathisants yi, zone bu munti nekk nga mën a wax ak moom, weccoo ñoom it xam. Xam nga tey li premier ministre clarifié ci heure bu ndaw. Mais mosu ko clarifié ci digganteem ak son frère Diomaye di la président, ci seen taxawaay ci coalition bi ak dans l'avenir. Tey am na lu mu teggi lu bari militant passif, mooy pare leen, mun nañ dellu opposition, pare leen, mun na nekk benn cohabitation bu douce comme waaye comme mën na nekkit bu metti.
Waaw, douce sax la ko
Maanaam gatsa gatsa bu tar ci au sommet. Donc yeewi na leen ci lu bari. À partir de ce moment, ñoom dañuy tax nekk say saa yu gesoo da leen a gis. Donc loolu moom benn la. Beneen bi mooy, xam nga Ousmane Sonko, Yàlla da ko may benn affaire, mooy fekk mi ngi communiquer ci terrain politique bi, pour nga dominer ko du yomb, parce que dafa xam nu muy communiquer te souvent il anticipe ci lu war a ñëw. Léeg-léeg dafay maanaam daf lay def écran ba day fatt fépp, yow après da nga am problème foo jaar. Loolu benn la. Beneen bi, coalition Diomaye bi, wala sax avant ñaat ci coalition Diomaye, li mu wax ni Pastef parti bu généreuse la. Que ñoom yàgg nañu ànd ak ay nit, yàgg nañ cëre la ay nit. Man damay wax sax ni moom gisuma homme politique bu ko gën a généreux. Macky Sall bi mu ñëwee créé Benno Bokk Yaakaar, da fekk Ousmane parti socialiste yor mairie de Dakar, ay liit naam jug na dañ koy nangu. Looloo yi ne seen réeroo Khalifa. Ousmane Sonko dafa ñëw fekk Barthélémy Dias nekk maire fële Mermoz Sacré-Cœur, mais mu lii ko nu mu tudd samp candidature am ci mairie de Dakar. Ñu bëri, y compris man mii, dama jàpp ne loolu erreur politique loolu. Que budget mairie de Dakar ni mu toll, importance doo ko jox ku bokkul sa parti. Terewul moom def na ko.
Après nangu nañ ko de.
Après nangu nañ ko, naam. Foofu sori na. Jëlal premier gouvernement bi, ministère u souveraineté yi amu ci benn bu Pastef téyewoon. Waaye générosité fa la yam di. Ñi ngay toogal conseil des ministres, ñi yor poste souveraineté yëpp, kenn bokk ci sa parti. Loolu fa la générosité toll. Amul benn lieutenant Pastef bu occupé woon ministère u souveraineté yi. Kon Pastef parti bu am générosité la. Ousmane Sonko nit ku généreux la sax, je peux dire sax de trop ci politique, et que loolu des fois da koy sonal. Gouvernement bi tey, ministère bi fi ëpp doole, Déthié Fall la ko yor, bokkul biir Pastef. Kon générosité fa la yam. Donc kon li mu wax loolu du ay kàddu rek, daf ko matérialiser ci terrain bi. Mais nag dafa am ñoo xam ni bi coalition Diomaye taxawee, dañoo gis train bu jëm gaar, ñu ne nañ sànni suñu bagage ak lang ba àgg gaar ba. Bu ñu àggee gaar ba door a wax liñ bëgg. Mooy ñu bari ci ñoom. Mooy foofu nag responsable yi, mooy les responsables de la coalition Diomaye, Aïda Mbodj, Dianté, Habib Sy, ñoo ñu yoroon coalition bi. Ba mu taxawee laa ci toog ak ñu bari émission na leen seen coalition bi train buy dem la, ku mu romb ngeen sànni ci saagam yéeg, bu ngeen àggee gaar am problème. Tey loolu dalu leen, looloo leen dal. Waroon nañu segg ca période boobu kan mooy adhéré ci coalition, mais à un moment donné ku jug ñëw signé photo woog Dianté, ñëw signé photo woog Aïda Mbodj, mais mu mel ni lu kenn xamul. Par jour da ngay gis 10 signatures yu bees. Tey mooy ni problème bi. Tas leen coalition Diomaye ca bañ faloo laa leen ne jeex na, tas leen ko, amatul raison d'être. Tey problème mu nguur gi yëpp coalition Diomaye la, mi ngi ni. Donc Da ngay gis ni ñu bëri ñu àndoon ak ñoom, ànduñu woon ak ñoom par conviction, dañu àndoon ak ñoom rek pour def leen échelle, accéder ci pouvoir, mën am benn assise, restructurer seen formation wala seen coalition politique, fal seeni nit, dooleel seen bopp.
Léegi boo demee ba xam problème bi, nooy def ak moom pour régler ko?
Pour ñooñu ñaar rek, tas coalition Diomaye moom tas rek.
Képp.
Mais Diomaye nee na du ko tas.
Ah waaw, nañ ko seetaan ak coalition bi.
Ci ñoom, ci seen kàddu yu ñu wax.
Waaw, ci tas ko la jëm.
Parce que daf leen a jàppale.
Coalition mooy tas boppam parce que moom gis-gisam bokkul ak ñi yor coalition bi yëpp. Waaw, ñu bëri bokkuñu ak moom coalition, te ñu bëri ci coalition bi dajaleel luñ ko mbooloo, seen bopp la ñuy dajaleel mbooloo. Te balaa mu koy xam ñu dox ba ci kanam tuuti. Coalition Diomaye bii ñu bëri dajaleel luñ Diomaye mbooloo, seen bopp la ñuy dajaleel mbooloo. Waaw, te buñ demee ba ci kanam dina leer.
Mais dañu mën woon dajale boobaak léegi, est-ce que mën nañ ko dajale ci jamono ji?
Waaw, munuñ ko woon, mais position bi confortable na. Xam nga di wax ci turu président, di dem fu ne ci turu président, lim mun dafa bëri.
Ah, loolu de mi may koy def.
Yaa tudd.
Mooy dem ci jàng yi, mooy dem ci kii yi.
Léegi nag loolu lim la mënal dafa bëri, moo tax man la bëri na ku ñu foog ni Diomaye lay dajaleel, boppam lay dajaleel, te bu heure yàq ko jotee dinañ ci xam dara.
Mais Mimi demoon na Grand Yoff, élection maire yi, amu fa dara.
Waaw, xam nga boobu situation bokkul
Waaw. Te pourtant da doon teewal njiitu réew mi fi nekkoon.
bu baax, waaye boobu maanaam situation yi soppeeku na, schéma yi am na différence tuuti, donte sax loo mënul am fële doo am fi, mais schéma yi xaw na ute. Man maa la wax na la Diomaye bëri na ñu mu yaakaar ci coalition bi, ñooñu duñu pour moom.
Mais coalition bi kan ak kan moo ci nekk après Mimi Touré mi ngi ci dégg?
Coalition bi que ñaar ñetti nit ñoo ci am ay ambition politique.
Bougar dàq dañ ko. Waaw. Muy kan ak kan?
Ñu baal ma bàyyi doon ñetti nit.
Waaw, mais ñi ci nekk dama bëgg xam ñan la.
Non, bëri na, non, ñi nekk ak ñoo bëri.
Ah.
Waaye est-ce que li Ousmane Sonko wax mën nañ gagner télécentre? Mais ñetti nit ñoo ci am ay ambition politique.
Te sant ndaw na de. Mimi Touré.
Bugguma lim.
Waaw, limal rek Alaaji, limal.
Wallaay bugguma lim. Non, yow li ngay wax nii internet yi ñu smart lañ, xam nañ ñi ñuy wax bu baax.
Non, mais xamuñu ñëpp te yow xam nga leen.
Wallaay xam nañ ñi ñuy wax. Buñ doxalee tuuti Diomaye dana xam ne ñii doxuñ pour moom.
D'accord.
Déjà ci benn affaire rek, ni président Diomaye di gérer dossier reddition des comptes bi, mais ñi nekk ci coalition Diomaye bokkuñu ci ak moom gis-gis. Ba ci ñi nga foog ne moom lañu gën a jege, ndax moom bu fekkee dafa woote jàmm, éviter yenn coow yi, ñi ko gën a jege ci coalition bi dañ gëm ne Macky Sall sax dañ ko war a dem jëli indi ko.
Lu tax?
Eh?
Ah, loolu de kenn rek la fa moom.
Bougar de looloo tax dafa mel ñu dàq ko.
Jëli Macky Sall indi ko fa
Ah, lu tax ñu dàq Bougar ci bëgg dem jàppale Macky Sall?
Da
Soutenir la candidature de Macky.
waaw, dafa dem pour ko soutenir.
Lu tax ñu dàq ko? Xam nga coalition Diomaye dafa am ñaari tendance.
Aha.
Dafa am tendance bu bugg dox dem fusionner ak APR, am tendance bu jàpp ne APR dañ ko war a tas jàpp tëj leen
ci même coalition.
ci même coalition. Moo tax man la coalition ci tas sa jëm.
D'accord.
Am na naam ñoo xam ne ci ñoom lu ñu mën a am jubóog Macky moo leen ko gënal. Ñooñu nag ñooy wax ak yenn waa APR yi nga xam ne déggatoo leen ñuy attaqué Diomaye. Boo xoolee Sonko rek la ñuy tudd, buñ mënul bu leen leereen fii mënuñ fa tudd Sonko dañuy noppi, attaqué tuñ Diomaye. Ñooñu moom takk nañ seeni valise pare fekki coalition Diomaye. Am ñoo xam ne jàpp Macky Sall rek lañ bëgg. Moo tax man la moom la président Diomaye coalition bi xaw ma de, yaa ko wax, man daal xaw ma.
Par exemple Aminata Touré loolay souhait.
Ah, mais yàgg na ko wax loolu kañ ay kàddoom la.
Mais xam nañ rapport am ak Macky Sall.
Wala da nga bokk ci ñi Aminata Touré recevoir? Parce que dégg naa mi ngi recevoir aate.
Non. Ah bon?
Ah waaw, da nga ci bokk.
Non, man bokkuma ci.
Ah, bokk goo ci.
Non, bokkuma ci.
Consulté wuñ la.
Su ma consulter it xam nañ du ma dem. Xam nga nag man benn affaire dafa am ci coalition Diomaye.
Mais ndax consulté nañ la laa wax.
Non, non.
Ci ñoom seen clan boobu.
Non, non, non.
Ok.
Xam naa ne daal
Yónnee wuñ ci yow.
dinañuy wax indirect.
Waaw, moom laa lay laaj alaaj, man li ma xam bari na de.
Waaw, man indirect moom dinañ koy wax ak man, mais ñemewuñ direct.
Ah, yow it nag wàcc kenn daanu ci gën a gaaw.
Waaw.
Diw nee na.
Non, sincèrement, non, sincèrement man moom ñemewuñ mu wax ak man directement.
Yàgg nga koo dégg.
Mais dina, non, dinañuy làmb sax, dinañuy toog ak yow, waxtaan ak yow, wiiri xool sa position, buñ nattee baaxul ñu dëppaat.
Mais yónnee nañ ci yow. Waaw. Mais natt na ñaar yoon.
Ñetti yoon sax.
Ñett la.
Waaw, man natt nañ ñetti yoon.
Voilà, duma waxantu.
Ñetti yoon. Man natt nañ ñetti yoon, dafa baaxul ñu téye.
Bul dem de.
Non, man xam nañ du ma dem.
Fa ngay jaaree fay.
Non, man bi ma doon dem yàgg na. Moo tax bu bi ñuy nas lii du léegi. Du léegi, loolu dafa yàgg trop.
Kon mbirum candidature Macky Sall dañ ko soutenir, duñ ko soutenir, kon am na lu ñu waxut.
Non, am na, non, kaay mu wax la.
Ba demu premier ministre UA
Non, man gëw ma ni
ak waaw.
La ñu inscrire ci agenda bi ak yooyu.
Non, man gëwuma ni Non, man gëwuma ne ngir bañ a soutenir Macky Sall moo tax ñu yabal Ousmane Sonko ci agenda boobu. Mais xam nga, soutenir la candidature de Macky Sall dafa xaw a bëri risque ci Diomaye. Soo soutenir Macky Sall, Macky Sall gagné ONU par exemple, xëy bis élection présidentielle jot mu démissionné ne candidat la Sénégal, nooy def? Da ngay génn Macky Sall baaxul, yaa ko fal Nations Unies di. Donc yow piégé nga sa bopp. Moo tax soutenir candidature boobu, c'est trop risqué.
Waa Amérique latine, nu ñuy def ak ñoom? Ñoom ñu am seen candidat.
Waaw.
Teg seen candidat boo xam ne parcours bu baax la am.
Non, Dafa bëri. Non, favori yi sax, non, favori yi sax Macky Sall bokk
Te ñoom benn Afrique ba pare.
Bien sûr.
Waaw.
Favori yi sax Macky Sall bokk ci. Favori yi magee Macky Sall bokk ci. Mais nag quand même il a un très bon profil pour diriger Nations Unies. Bu dee da ngay wax rek te Yàlla tax. Am na profil bi, mais est-ce que Macky Sall jiitu ONU intérêt wu Diomaye la? Loolu leneen la. Il a un très bon profil quand même, bu dee da ngay wax rek te Yàlla tax. Mais est-ce que Macky Sall intérêt wu Diomaye la mu soutenir ko? Xam nga Aminata Touré bu dàqee Bougar ci parti bi ndax dafa soutenir la candidature.